Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa bi kalaami asfi sudur al xawmi al muminina mughniyan an lawmi wa bi tawaalifi anil quluba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan seen télévision Mafaatihul Bichri, ñi nga am mbég saa su ne jàkkaarloo ak yéen. Waaye tey jii nag ñi nga am kontaan bu baax a baax nekk ci dëkk bu tedd bi nga xam ne moo dëkkub Seex Masàmba la, muy Daarul Karim. Xam ngeen ne tey jii mooy màggalu Sëriñ Masàmba. Biñ ko indee Daaru Karim ak léegi, len ji mooy deuxième édition bi, incha allahu taala. Mbokk yi, ni ngeen ko waxee, incha allah ñu fas yéene amal ay ziar yoo xam ne dana ñeel njabootuk Sëriñ Masàmba. Soxna si nu jàkkaar lool mooy soxna May Mbàkke Jamil. Soxna May Mbàkke Jamil di doomi Sëriñ Seex, Sëriñ Seex moom Sëriñ Moodu Faati Xari. Incha allahu taala ñu ñëw fas yéene siq ak moom lenn ci waxtaan mu jëm ci Sëriñ Masàmba mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku. Mbokk yi, loolu nag xam ngeen ni sallallahu alayhi wa sallam da doon wax ni nit ki bu fi jógee mbiram yëpp dog na ba mu dese ko ñett, bokk na ca doom ju baax ju koy ñaanal. Tey jii mboolem taalibe yëpp soppi ko nan doon doomi Sëriñ Masàmba, doon taalibe Sëriñ Masàmba ngir àndin wu rafet bi nga xamante ni noonu la ànde woon ak Sëriñ Touba. Doy na sëkk rek Sëriñ Masàmba, xam ngeen ni ku tudd Sëriñ Touba tudd ko, ndax ku tudd Sëriñ Touba tudd xasiday Sëriñ Touba yi, waaye ku tudd xasiday Sëriñ Touba yi sa xel dem ci ni Masàmba moo leen maas. Mbokk yi, looloo waral ñu ñëw fii ak sunu équipe, fas yéene nag ñëw àndal leen ak mbokk yi nga xamante ne ñenn ñi ay bokk lañ ci sëriñ bi, doon ay sëtam. Ñu fas yéene andi nag lenn ci loolu. Kon soxna si, dañ lay jox rek nga nuyoog bokki téléspectateurs yi ba noppi, ñu door a dugg nag ci li nga xam ni mooy entretien bi ñu war a amal ci Cheikh Massamba.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid barayi. Barkeb Cheikhul Hadim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Koso, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Moom nga ne mbégte rek la ñuy am saa su nekk. Wax dëgg yàlla am di seex ak yow waxtaan yu ni mel. Daaw dafa mel ni ci waxtu bi amoon nañ aussi jotaay bu mel nii bu am solo. Wax dëgg yàlla am ñuy ziare waa Bichri TV yëpp. Di jiital nag ci ziar bi suñu kilifa, suñu wasila, Serigne Cheikh Mbacke moom sëñ Modou Faty Khary, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram ba li mu naan liggéeyal maamam Cheikh Massamba, suñu borom kàttanal ko ba mu mën ko. Di ziare mbokk yëpp, di bég bu baax ci Bichri TV. Bichri moom xam naa ne du ma mën a wax ci ñoom, ndax nit moom mbir moom boo ci bokkee day jafe nga mën cee wax, waaye di am mbégte saa su nekk di gis seen taxawaay bi ngeen di am ànd ak ñun ci màggal gi. Di santaat bu baax a baax ci visite bi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan seen télévision Fatul Bichri. Dégg ngeen nuyoo bu am solo boobu nga xam ne soxna May nuyoo na ko, te niñ ko waxee rek ñu fekk fi ay bokki taalibe yu bare bari nga xam ne ci kër gi lañ bokk, waaye ñu fekk sunu bàjjanu bopp soxna Maam Issa Mbacke ahlu café, moom it ñu fekk ko fi. Xam naa incha allahu taala lu ñàkk ñu séq ak moom it ab jataay incha allahu taala, ndax lépp rek day dellusiwaat ci Sëriñ Massamba. Soxna May, ñu bëgg a séq ak yow waxtaan wu ndaw rek. Sëriñ Massamba mi nga xam ne tey moom la ñu fàttaliku di ko ñaanal, te noonu ko Sëriñ Touba waxee woon, dafa wax ne na ngeen farlu ci ñaan, ndax ñaan day jariñ ki dund di jariñ ki faatu. Tey bokk yëpp nag ñëw daje di fàttaliku Sëriñ Massamba mi nga xam ne lu Cheikhul Khadim bind moo ko maas. Loola di loo xam ne tey ndaw li nga xam ne doon dégg Sëriñ Massamba te xamu ko, tey soo nu bëgg na portaleel Sëñ Massamba, kan mooy Sëriñ Massamba ci aw askanam, fi mu juddoo, ban at la, waajuram góor, waajuram jigéen, ak ni mu bokkee ak Sëriñ Touba, ana lan nga.
Waaw sëñ Koso, laaj nga laaj ba am solo, ndax donte sëñ Massamba liñ naan il n'est plus à présenter, waaye dafa doon koo xamante ne bi dafa bokk ak sëñ Touba lu bëri. Li nga may laaj nag xëy na ci wàllu zahir bi la. Sëriñ Massamba rakki sëñ Touba la, nañ ne mooy doom ju mujj ci sëñ Mor Anta Sali, waaye nag dafa am particularité boo xam ne moom da koo am, loolu dinañ ci dikk ci kanam. Donc sëñ Mor Anta Sali mooy waajuram bu góor, bàyyiwu ko fi, ndax sëñ Mor Anta Sali jóge na fi ab diir, sëñ Massamba doog a feeñ jamono. Waajuram bu jigéen di soxna Issa Dieye Diop, mi ngi feeñee jamono ca Patar. Am nag liaison bu am solo boo xam ne moo ko lié ak sëriñ bi, ndax sëñ Massamba sëriñ bi mooy ab tàmbaleem di mujj di mujjtalam. Loolooy waral mën nañ ko présenté rakki sëriñ Touba, waaye it mën nañ ko présenté doomi sëriñ Touba, waaye it mën nañ ko présenté taalibe sëriñ Touba, ndax ku nekk sëriñ Touba am na ci yow cër, ñu cëru mag, ñu cëru rakk, ñu cëru doom, xëy na nag cëru taalibe bee ko gënaloon. Sëñ Massamba nag dafa dajale yëpp muy benn cër mu tee ko, loolu moom rek moo ko am ci sëñ Touba. Am na mbokkum taalibe bi ma doon dégg fan yee muy wax naan sëñ Massamba daa noppal sëñ Touba.
Ndax ne li Sëñ Tuubaa di sàkku ci nit mel ko yëpp, moom daa juddu mel lépp ba amul lenn loo xam ne luñ ci war a mën a defar la, dafa noppal Sëñ Tuubaa. Kon mu doonoon rakk Sëñ Tuubaa joo xamante ne bii ci njàlbeenu dundam, sëriñ bi li waajur bu góor di defal doomam, Sëriñ Tuubaa moo ko defal. Ñu jox ko tur ci ndigalu nag Sëñ Mor Anta Sali, jox ko tur, taxawu ko ci wàllum njàngum alxuraanam, ci wàllum njàngum xam-xamam ak ci wàllu tarbiyaam. Am Sëñ Tuubaa ko yar. Sëñ Tuubaa nga xam ne li nga xam ne sëriñ bi defalu ko sax ay doomi boppam, da koo defal Sëriñ Massamba. Kon Sëriñ Massamba nit la koo xamante ne bii ku suñ borom xëy na wàccee ngir mu am mu doon jumtukaay woo xam ne dafa am lu mu waroon liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Dafa am, xëy na loolu dinañ si ñëw, dafa am fu mu féete woon Sëriñ Tuubaa foo xam ne fu am solo, fu ruqe lool, foo xam ne xëy na ku du doon Sëriñ Massamba mënoo ko foo féete, ndax ku du doon ku ñu waajalee nañ waajalee Sëñ Massamba mënoo féete foofu Sëriñ Tuubaa. Kon mu nekkoon koo xam ne ci sëriñ bi donc mbokkam la woon, waaye dafa jëloon loolu lépp nag teg ko ne dëgmaloon liggéeyal sëriñ bi, dëgmaloon ak taalibe képp kese dong. Kon mën nañu présenter Sëñ Massamba comme benn individu boo xam ne ci individu yu waroon Sëñ Tuubaa, waaye ku amoon benn particularité, moom léppam sëriñ bi la woon. Sëriñ bee ko yar, sëriñ bee ko tàggat, sëriñ bee ko formé, sëriñ bee ko teewoon ci wetam, sëriñ bi moo def lépp ci moom. Sëñ Massamba c'est un produit bu ñu naan produit pur, produit la boo xam ne ci sëriñ bi la tàmbalee, fa la yemee. Kon bu dee ci wàllu mbokk, xëy na loolu la bokk ak sëriñ bi, waaye lien ba leen ba nga xam ne moo leen gën a dajale, loolu xëy na lien la boo xam ne c'est beaucoup plus paternel même, maanaam wàllu waajur sax la gën a niru que koo bokkal waajur bu góor.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon dafa mel ni mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan seen télévision Mafaatihul Bichri daal dinañuy xam kan mooy Sëñ Massamba. Kon dafa mel ne soxna May ni nga xamante ne noonu la ko indee lu am solo la. Kon Serigne Touba mooy baayam ci gàttal, ndax féete na ko wetu waajur, ndax moo ko jàngal, yar ko, moo ko jox aw tur. Ma nga ganee àdduna ca Pataar, muy lu am solo. Serigne Mor Anta Sali mooy waajuram wu góor, noonu mu ko waxee, muy lu am solo loo xam ne kon dafa mel ni li ci gën a yéeme nga xam ne moo gën a leen Sëñ Massamba te mooy taalibe Serigne Touba la woon. Loolu xam naa ne incha allahu taala danañ ci ñëwaat. Soxna si, kon tey dafa mel ni at mu jot Yàlla day dogal nu ñëw fii di am ak yow benn thème bu gàtt rek ci Sëñ Massamba. Tey nag fi ñu bëgg a ñëw mooy Sëriñ Massamba ni mu nekk woon modèle, ni nga xamante ne noonu la doon woon ab royukaay, te sëriñ bi defaloon ko lépp. Ñu bëgg nga indil ñu alaaxa boobu mu amoon ci Sëriñ Touba, ndax tàmbali woon nga ko. Su ko defee nag, ak lan lañ ci mën a tirer comme leçon ñun ndawi jamono?
Laaj boobu dafa am solo, ndax bu fekkee ne jamono buy dox nga jamono li ñu naan dañoo war a jël li nga xam ne mooy ak mbaax nga xam ne day constant, du évoluer, ñu jël jamono bi nga xam dafay évoluer, ñu koy jéem a adapté ci loolu. Sëñ Massamba nag dafa nekkoon un modèle universel boo xamante ne bii ay jikkoom ak ay vertu am dañoo nekkoon jikko ak vertu yoo xamante ne bii adduna wërngal këpp ku ci nekk rek mën nga ci jariñoo. Dafa am fu mu féete woon Sëñ Tuubaa foo xam ne li ma la wax sànq, ku dul xëy na Sëñ Massamba ci waajtaay bi ñu ko waajaloon mënu fa woon a féete Sëñ Tuubaa. Sëñ Massamba nekkoon nit koo xam ne ku dal, nekkoon nit ku tey, nekkoon nit ku tabe. Bu di waana buñ la laajee jikkoy Sëñ Massamba, dañ naan la ku tabe la woon, ku mënoon a joxe ñam la woon, ku yéwén la woon, ku bëggoon lu baax la woon, ku amoon sutura la woon, ku amoon kóllëre la woon. Nekkoon koo xamante ne bii nit ku am fulla la woon, ndax bu lam daan dëgmal objectif am bu ne rek da daan fexe ba di ko atteindre. Ànd ak Serigne Touba it ànd boo xamante ne bii bu xóot, boo xamante ne bii Sëñ Massamba dafa jël léppam, dafa bàyyi ñëpp jàpp ci Sëñ Touba képp te yàqul ci diggante ak ñeneen ñi dara, waaye dafa bàyyi ñëpp jàpp ci Sëñ Touba, ndax Sëñ Touba yi baayam mooy li ma la wax, Sëñ Touba yi wasilaam, Sëñ Touba yi léppam, Sëñ Touba rek la xam ci kaw suuf. Moo tax ba fi sëriñ bi jógee, loolu mu waxoon ne jumtukaayu sëriñ bi laa. Saa su ko sëriñ bi masaa woo di ko laaj naan ko Massamba war ngaa wàcc, danaan ko ah Mbàkke, bu ngeen wàccul nan la ñuy def ba wàcc? Sëñ Massamba mooy ki nga xam ne musta wàcc ci liggéeyu Sëñ Tuubaa ba muy faatu. Mu nekkoon koo xam ne ak taalibe liñ ci mën a, te loolu laay wax très souvent, bu fekkee ne ñun ñi ndaw ñi xam ne jamono ji environnement bi léegi demee na noo xam ne dafay am ay nouvelle forme taalibe yuy xew. Bu ñu delloowaatee ci exemple Sëñ Massamba, dana ñu jàngal lu bëri ci am wasila, wóolu ko, jox ko sa bopp ci lépp, doyoo ko te sax nag ci di ko liggéeyal. Moo ne Sëñ Massamba ak ku tedd ki ñoo bokk waajur, ni ko ñi sëriñ bi bokkee ñëpp defee. Sëñ Massamba bosam da caa da ca dafa xóot lool, li ma lay wax xóot-xóot bi ma lay wax. Kon modèle bi nga xam ne doon na ko représenté muy un modèle d'un disciple abouti. Sëñ Massamba musta bëggal boppam dara. Donc dafa nekkoon nit koo xamante ne bii ca lam daan dox ak ci lim daan wax lépp Lépp ci ndigalu sëriñ bi la daan tënku. Mu nekkoon koo xamante ne bii it ci wàllu ak taalibe daal amoon na ak sàmmonte lool ci diine, ndax xam nga li may wax saa su ne rek, xasida yii nga xamante ne bii sëriñ bi nee na karaamati xattu yadi xasidati faaxat xasaidal karam. Bu fekkee ne sëriñ Massamba la Yàlla may maxaama mu mën koo maas, kon kooku kuñ waajal la, ndax mbindum Sëriñ Tuubaa doonul loo xam ne xëy na ku nekk war nga cee mën a am benn accès bi wala war nga cee mën a am benn yéwénal bi. Kon sëñ Massamba suñ borom moo ko waajal ngir mu am lum liggéeyal si sëñ Tuubaa. Waaye mbokk ga ñu bokk mën naa am du doon loo xam ne lu ci sax am solo la, waaye Yàllaa ko waajal ngir mu am lum liggéeyal si ku tedd ki, muy xasidaam yi nga xam ne tey kenguk yoon wi la. Sëñ Massamba def na ci liggéey bu am solo boo xam ne xëy na sëriñ bi, ndax nee na kilifa gu mag nee na Sëñ Tuubaa da ne tànn ma Massamba, Yàllaa ne ma xasida yi ñoo ne ma boo ñu bindee jox ñu Massamba mu maas ñu, waaye tànn ma Massamba. Kon xasida yee tànnal sëñ Massamba boppam. Kon mu nekkoon koo xam ne jeex tax googu mu jeexoon ci sëriñ bi ba taxoon na ba bëggut dara, taxoon na ba bëggut lenn lu dul doon jumtukaayu sëriñ bi. Sëñ Massamba, au delà wu fonction bi nga xam ne amoon na ko ci xasida yi, mu doonoon ko jege Sëriñ Touba, mu doonoon ko doon diisoo ak Sëriñ Touba, waaye diisoo googu ak jege bi musta tax mu faral wala musta tax mu yëkkati wala musta tax mu jiital mbokk gi ñu bokk. Dafa effacé woon complètement. Looloo waroon jaayante googu mu jaayante ak waa kër Sëriñ Touba bi fi ku tedd ki jógee, ndax musta jàppee boppam rakki Sëriñ Touba, ab taalibe rek la jàppee woon boppam. Ndax it sëriñ bi la mu waxoon Cheikh Ibra rek ne ko man mën naa maye, mën naa joxe, mën naa able, waaye la may doon jaay Cheikh Ibra laa ko jaay ndax mu am njëgam. Loolu dafay wane ne ak taalibe mooy li nga xam ne moo ñor Sëriñ Tuubaa. Te yaakaar naa loolu la waxoon ca wooteem bu mag boobu ba mu woowoon sëñ Fallou, sëñ Modou Moustapha ak sëñ Modou Rokhaya Bousso ak sëñ Massamba, waxoon leen waxam ju rëy jooju. Sëñ Massamba nag comprendre ko bu baax, defee ko bi fi sëriñ bi nekkee ba mu fiy jógee. Loolu waral ne muy nekkoon un modèle boo xam ne ñun buñ ko suivre danañ nekk ay taalibe yoo xamante ne bi yu nangu la ñuy doon, waaye taalibe yoo xam ne yu tey la ñuy doon, taalibe yoo xam ne it danañ comprendre ne jamono suñ ko sob dafa toll foo xam ne indiwaat lu mel ni modèle sëñ Massamba dafay intéressant ci ndaw ñi nga xam ne ñi ngi fi jamono toll. Ku ci nekk ci sa ngëm yaa ngi ciy saytu lu bari, yaa ngi seet ci recherche perpétuelle de sens, da ngay seet sensu dara, ndax maa ngi ci dara wala maa ngi amuk taalibe wala man kat maa ngi liggéeyal Serigne Touba, waaye dafa mel ni sens ba dafa des. Waaye dafa mel ni sëñ Massamba dafa wonoon benn accomplissement abouti boo xam ne dafay mel ni sens ba ngay ut sax sëñ Massamba dafa jéggi woon loolu, dafa demoon ba utatut sens, ndax jàpp ne liggéeyal Serigne Touba wut am finalité. Moo tax man ni may résumé mbirum sëñ Massamba, dama naan dafa mel ni koo xam ne dafa jëloon ayib bi at donte amutoon ni ayib, ndax moom la ñuy dàkkantelee lazan bi, koo xam ne amoo bàkkaar. Te loolu xëy na dafa jaare ak cel sell googu ko suñ borom jox ba mu doon koo xam ne amul benn taq-taq, moo waral mu mën a jëflante xaside yi mu jëflante xaside yi Sëñ Tuubaa yi, maanaam araf wu ne maanaam mën naa yor dayoo wala jëmmi ruux. Du dëgg loolu nga xam ne def na ko, mu mel ni lu baax la nga xam ne ak tuyaaba ak cër ak martaba yi ko suñ borom joxoon dafa mel ni da caa bëggut dara. Kon xëy na sëñ Massamba dana bokk ci li may faral di wax naan bu yowmal xiyaamee Yàlla naa bokk ci ñi nga xam ne duñ fa am dara lu baax, ndax lépp lu ma fa am lu baax su ma sañoon mu doon loo xam ne dama koy jox dama koy def àddiyee Sëñ Tuubaa. Lu baax loolu nga xam ne dañ koy sàkku buñ ko fa amul, ndax day fekk mu doon àddiyee Sëñ Tuubaa. Ndax bu fekkee ni risque la, yaakaar Sëñ Tuubaa bu risque la, kon maanaam boo jëlee risque boobu ne bu doon dañuy jël exemple ne yaakaar Sëñ Tuubaa risque la, kon yaakaar naa ne risque boobu Sëñ Tuubaa sëñ Massamba da cay dem ba jeex tàkk, ndax musta fàggul boppam dara, muy àdduna muy àllaaxira. Bu ko Sëriñ Tuubaa masaana wax Massamba loo bëgg, Mbàkke naka laay mën a bëggee leneen lu dul sa jëmm ji. Musta wàcc sëñ Massamba musta wàcc liggéey, musuñu koo wàcc, musuñu koo seexal, musuñu koo ber. Sëñ Tuubaa nee na damaa bokk ak ñëpp, damaa sédd ñëpp bokk ak Massamba. Sëñ Massamba wàllam ci biir wàllu Sëñ Tuubaa la, moom cër la ci biir Sëñ Tuubaa, ci jëmmi Sëñ Tuubaa la bokk, ci cërub Sëñ Tuubaa lay añee, ci ndabul Sëñ Tuubaa lay xéwloo bokk. Amul ndab, sëñ Massamba amul ndab. Kon modèle bi nga xam ne mën nañ ko jàppee ci moom mooy koo xam ne dafa jeexoon tàkk rek, ututoon dara ci àdduna. Waaw, maanaam dafa jeexoon tàkk te dafa jaayante ci àdduna, jaayante yowmal xiyaam, utu fa woon dara. Kon mu nekk un exemple boo xam ne war nañ ci jariñu ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ, ñu xam ne ak taalibe doonul lu yomb, doonul loo xam ne lu oyof la it, doonul loo xam ne aussi lu yomba am la wala lu jege, lu sori la, lu xóot la. Waaye yoon wi boo ko dëgmalee, yaakaar naa ne jël ko mel ni sëñ Massamba def ko ci sa référence, jàpp ne fa sëñ Massamba tegoon ay tànkam kat aw yoon la woo xam ne ku nekk sañ ngaa ne bëgg naa faa teg samay tànk, su boobaa sëriñ bi mën na laa dimbale Ba nga sori ca lool. Kon sëñ Massamba un modèle universel la boo xam ne bépp taalibe Sëriñ Tuubaa, bépp jullit, bépp doomu aadama, parce que caractéristique yi nekkoon ci moom jikkoy humanisme la. Boo déggee ñuy tooñ waa kër sëñ Massamba naan añkat yi, sëñ Massamba da daan ami bool yoo xam ne da ko daan joxe bu waxtu xéewlu jotaan, mbooloo mi màbb, ñu ne ñii ñan la, ñu ne añkat yi sëñ Massamba yi la. Te booba ceeb daa jafe lool, mu amoon ko nag lool, daan ko jox jaam ñi, musu cee sàkku dara, musu cee bëgg dara. Kon moom sëñ Massamba nekkoon koo xam ne loolu c'est un modèle universel muy jox. Waaye ginnaaw loolu, ginnaaw caractéristique universelle yi ak maanaam jikko yi nga xam ne doomu aadama ko ñoroon, dafa am yeneen jikko yi tedd nga goo xamante ne bi jullit bu ne war nga ko cee am def référence, muy sell ga, muy yiw ga, muy yaatu ga, muy tabe gi, waaye muy bar ba li nga xam daana ko sàkku ci lu muy def, muy barkeel, teewlu ga ak yar ba ak teggin ba. Waaye ginnaaw loolu it, mépp murit war naa jàngat ci moom jeex takk gëm jeexoon ci Sëñ Tuubaa. Kon mu nekk un modèle abouti boo xamante ne bii fépp foo ko jeex, kadut jullit ak kay jullit ak kadut taalibe, kay ab taalibe, mën naa jàngat ay jikko ba defaroo ci Sëñ Massamba. Waaw, kon c'est un modèle boo xamante ne bii liñ ci mën a jàngat rek mooy fexe ba au-delà ñu koy def royukaay, waaye dañ koy jéem a gëstu. Dafa am solo. Mag ñi dañoo àndoon ak Sëñ Tuubaa àndin bu doy waar. Ku ci nekk amoon rôle boo xam ne da nga ko doon accomplir sa diggante ak sëriñ bi, te ku ci nekk ci ñoom bu dutoon ak loolu day wane ne tey ku mel ni sëñ Massamba leen rek lay wane muy màggayu Sëñ Tuubaa, ndax tedd ko sëñ Massamba ak màggam ak li Yàlla def ci moom, ku dul Sëñ Tuubaa mënoo ko ilif. Loolu day wane ni Sëñ Tuubaa am ku ne ci ëttam, ku ne ku ne Sëñ Tuubaa ko am. Sëñ Tuubaa yooyoo yondi ku ne moo yooyoo doon sangub ku ne. Kon loolu day ñëwaat ci tedd ak kenn goo xam ne Sëriñ Tuubaa suñ borom kennal na ko rek. Mu am ko mel ni sëñ Massamba, maam Thierno, maam Mor Anta, maam Mor Diarra, rakkam yu te magam ak rakkam yu tedd yooyu, waaye yeneen cheikh yi nga xamante ne bi ñëw nañ, sëñ Adama Gueye, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, Cheikh Ibra Fall, ñooñu nga ilif leen, ñu yaakaar la àdduna ak àllaaxira, day wane ne suñ borom kennal na la. Kon nag yaakaar naa war nañ ci mën a jàngee lu am solo daal suñ ko sox, waaw.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi. Defe naa ni mboolem mbokk yi nga xam ñu ngi seetaan télévision Mafatihul Bichri am nañ mbégte bu baax a baax ci lu am solo li nga xam ne soxna May Mbàkke Jamil andil nañu ko, te muy dunduk Sëriñ Massamba. Nga xam ne niñ ci déggee rek mooy Sëriñ Massamba dafa takkook Sëriñ Touba ci ak ndawam ak magam. Sëñ Massamba mësta tàqalikook Sëriñ Touba, sëñ Massamba mësta wàcc benn yoon. Waaye doy na sëkk rek ci màggaay ak Sëriñ Massamba, Seexul Xaddim mi nga xam ni mooy wax ni bindam yi kitaabati min lawxi rabbi tanqulu, koo xam ne daa wax ne samay bind ci àlluway suñu borom ja laa koy wàccee, ca laa koy jëlee mu di ko wàccee. Loola defe naa ne ku Yàlla bind nga di ko maas, kooko Yàlla waajal na la ci azal. Kon sëñ Massamba sunu borom daf koo waajal ngir Serigne Touba. Waaye Serigne Massamba doon koo xam ni damaa wax ne ci yoonu murit kenn mënu koo wax tudd jaayante te waxoo sëñ Massamba. Sëñ Massamba lañ gis koo xam ni ginnaaw waajuru Cheikh Moustapha Al Karim wa, koo xam ne daa joxe aw fanam ngir liggéeyale ko Serigne Touba. Kooku sëñ Massamba lañ ko mës a déggal, doo ko déggaat feneen. Kon dafa mel ni jikko yu doy sëkk yi nga xamante ni sunu borom nim na joxeñeen yonent bi salaa salaam wax ne laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, dafa mel ni sëriñ Massamba doy na sëkk ab joxoñ ci taalibe bu nekk fas yéene yor jikko yooyu nga xam ne moom la yoroon. Soo ko mënul, boo ko mënta amit, nga fexe ba ku la gis xam ne yow mi taalibe sëñ Massamba nga. Ndax doy na sëkk rek ci niñ koy wooye la zan ba mooy koo xam ne amul bàkkaar. Kon Yàlla na sunu borom taas ci barkeb sëñ Massamba. Kon ñi ngi sant baax di gërëm. Waaye kon soxna si, comme niñ ko waxee rek, xam nga ni télévision Mafatihul Bichri daa wër adduna bi, te rawatina fu mel ni Amérique, fépp ci àdduna bi ñu ngi koy seetaan. Ñu bëgg nii nga nu indile résumé ci sëñ Massamba Mbacké, nga andil ko ci kàllaamay anglais incha allahu taala. Kon mbokk ñu teewlu soxna Jamil, soxna May Jamil, su ko defee li mu waxan rek mu résumé ni ko ci kàllaamay anglais incha.
Xëy na foofu la ñuy tëjee ci résumé bi. Ñu santaat bu baax ci taxawaay bi. Yaa ngi tudd sànq soxna maam Isam Ahlu Café, nga xam ne tey bis bi mi ngi ko ànd ak ñun. Waaye sànq da nga wax lu am solo ci bokk na ci li nga xamante ne bii nit ki cër la, ab cër la, muy bu fi jógee mu am ay doom wala ay sët yoo xam ne dinañ perpétuer legacy am, muy héritage am. Sëñ Tuubaa sax ñaan na ko, waaw, mu doon loo xamante ne bii zurriyatan tayyibatan tujaddidu. Kon ku mel ni moom nga xam ne tey fépp fu mu mën di dem ci àdduna, fu mu mën di dem rek danañ naw sëñ Massamba, danañ naw sëñ Tuubaa ak fu mu mën di dem ci àdduna. Kon dafa mel ni bu fekkoon ne sëñ Tuubaa ñaanam googu, sëñ Massamba mi nga xam ne cër la ci biir sëñ Tuubaa dëxëñu na ci ñaan googu, kon Yàlla mën nañ ne suñ borom may na sëñ Massamba ñaan googu ci soxna maam Isa.
Muy loo xam ne exemplarité boobu dafay am solo, li ñu doon wax exemplarité ak modèle, ndax nit ki bu fekkee dafa am ay jikko tegu ci yoon, bu fi jógee ku ko mën di roy baax na, waaye ka bokk ca moom bu tegoo ca yoon ba kat ñëpp danañ ne ah, kii kat ka bokk ñoom tegu nañ ko. Kon ñuy profité waale vraiment si Bichri TV di ko sant, di ko ñaanal suñ borom kàttanal ko ba li nga xamante ne bii mi ngi koy naa la liggéeyal maam Sëñ Massamba, ndax dara ñoru ko lu dul ak taalibe, dara ñoru ko lu dul liggéeyu Sëñ Tuubaa, dara ñoru ko lu dul loolu ma doon wax ci tedd, loolu ma doon wax ci yéwén ak mën a joxe ñam, ndax ku ko dégg da nga dégg ahlu café, soxna Maam Isa café, ahlu café, ku ko xam ci loolu nga ko xamee. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax moom it suñ borom kàttanal ko ba li nga xam ne mu yàgg ñoo jiite, yàgg jiite liggéey bi, Sëñ Tuubaa mën koo defal ko ay xéewal yoo xam ne li mu bëgg a liggéeyal Sëñ Massamba ak Sëñ Tuubaa, ndax am na ci yéene lool, dana ko def ba ñëpp teg ci seen bët ba mu kawee njortam, incha Allah. Di sant bu baax. Xanaa kon ñu def un résumé rek, a little briefing in English, saying that we are very happy of this visit of Bichri TV. That today we were talking about a holy man, Sheikh Massamba Mbacké, who is the youngest brother of Sheikh Ahmadou Bamba, the youngest son of Serigne Mor Anta Sali. And I was saying that Sheikh Ahmadou Bamba, it's not only his big brother, but he was a father. He was a sheikh to him. We were talking about the model that we can learn in Sheikh Massamba's teaching, in his work, but also in his representation. He was someone that used to carry a lot of characters that we can use today in our actual environment and society. He was a man that chose a path, and that path was following the teachings of Sheikh Ahmadou Bamba in everything. Sheikh Massamba, and as we call him, as I was saying, is not only a young brother, not only a disciple, but he was a tool for Sheikh Ahmadou Bamba. He was the one chosen by Sheikh Ahmadou Bamba to carry out or to fulfill the endings of the Khasidas, what we call mass, meaning to put the signs, the sound signs on the Khasidas. He was the one who did that, and we know how huge that work, deeds of the Khasidas are. So talking about Sheikh Massamba is something very hard because no one can basically know Sheikh Massamba. He was a tool. He was someone that God created, as I say, to fulfill the work of Sheikh Ahmadou Bamba and to help Sheikh Ahmadou Bamba in that path that he was, when the Sheikh was in Senegal, even when the Sheikh was in the deportation, Sheikh Massamba followed that path. And even after the Sheikh passed away, Sheikh Massamba followed that path behind Sheikh Muhammad al-Mustafa. And as you were saying, he never got out of that path. He was a very holy man who used to bury, who used to teach along his environment and his context, and who used to demonstrate an example of discipline, an example of humbleness, an example of modesty, very, very interesting. And in that approach and in that perspective of being a disciple of Sheikh Ahmadou Bamba, of being someone very who really cared about the deeds of Sheikh Ahmadou Bamba. So just to do a quick resume about our discussion, Sheikh Massamba was a man, a particular man that was one of the disciples and a younger brother of Sheikh Ahmadou Bamba. And his example today must be followed. His example today must be taught. His history, his legacy must be remembered so that the Murid community can follow, the Murid community can also use those tools to be, as Sheikh Massamba was, great disciples, examples that can them also let their legacy in the society for their grandsons and granddaughters to follow, inshallah. So thank you, Sëñ Koso, sant nañ bu baax. Naa dañ doon def résumé bu gàtt rek ci liñ doon wax ci olof ci Sëñ Massamba. Xam naa ñu jaare foofu rek tëj, di bég bu baax, di kontaan bu baax ci wax dëgg visite bi, di santaat bu baax a baax, di ziare waa Bichri TV yëpp.
Sëñ Madiama soxnaam, waa Denver, waa New York, waa Washington, di nuyu ñëpp, di nuyu États-Unis, waa France, waa Europe, waa Sénégal, di santaat baax nag ci ñëw bi ngeen ñëw, di leen seedeel suñu mbégte, di leen seedeel suñu cofeel, di leen seedeel suñu contentement vraiment, di bég bu baax a baax, di ziar ngóor su ñuul su ñaaw si sëñ Baara, di la ziar, di la ndokkeel bu baax yow tam sëñ Koso. Wa axiru daxwaana ani alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ba tey yéen a ngi ànd ak seen télévision Mafaatihul Bichri. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax nekk ci dëkk bu tedd bu sell bi di Daaru Karim. Xam ngeen ne tey jii la màggalu Cheikh Massamba Mbacké, noonu ñu ko waxee léegi, ñu nekk ci ziar yi. Defe naa ne mboolem ñuy seetaan télévision Mafaatihul Bichri miin nañ nag xar kanamu soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café. Soxna Maam Issa Mbacké bokk ci jàmbaari Serigne Touba yi nga xam ne wax naa ne ñaanu Serigne Touba ga nangoo na ci moom, mooy zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Defe naa ne ku miin soxna Maam Issa ñu ko gis ci ay jataay yu bare bari, mboolem jataayu murit. Defe naa ne boo dem tey ci yoonu murit, bépp màggal bu am da nga gis Ahlu Café ñu taxaw fu nekk sax, ba ci Afrique, defe naa ba ci réewum Côte d'Ivoire ak réew yu bare bari, soo fa demee da nga gis Ahlu Café. Te loola ñoom ñëpp ñu ngi bootu ci soxna su tedd si nga xam ne mooy Maam Issa Mbacké, bokk ci njabootu Serigne Massamba. Kon ginnaaw buñ la joxee nga nuyoo ba noppi, soo nuyoo ba noppi nga dikkal nu tuuti rek ci ki nga xamante ni moom la ñuy fàttaliku tey di ko ñaanal, muy sa maam ju tedd ja Sëriñ Massamba Mbacké. Kon ñu jox la nga nuyoo bokki taalib yi nga xam ñu ngi seetaan télévision Mafaatihul Bichri, nga xam ne ñu ngi ci barab yi sori, waaye ñoom ñëpp tey di dund màggal gi nga xamante ni mooy màggalu Sëriñ Massamba. Bisimilah.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Sëriñ Tuubaa Mbàkke mi sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, di yeesalaat bu baax sunu njëbbal ci Cheikh ci yàlla jataay dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy fàttaliku jëmm ju màgg ju tedd ju rëy ay jëf ci islam, ju am wàcc waaye ci diine islam, muy Cheikh Massamba Mbacké.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, waaye jërëjëf soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café ci taxawaay bu am solo boobu, ndax wax naa ko, ku ko wax tudd Ahlu Café, waaye ku ko wax wax Sarsara, ndax mooy taxaw taxawaay bu am solo boobu nga xam ni mooy fële Serigne Touba deman te mag ñi fekkan ko fa, te mu waxan ba itam yu am solo ya: inna allazina ila Sarsara xat xasadu siyaarati faaraxu daarin aw saara. Te foofa di ci gànnaar doon lu am taarix ci yoonu murit, doy na sëkk rek doomam yu tedd yooyu ñëpp fekk nañ ko fa, rawatina ku mel ni Cheikh Amadou Fadal ak Cheikh Amadou Moustapha Al Karim. Mu taxaw ci taxawaay bu am solo nga xam ne liggéey boobu ci loxoom la nekk, mu di ko saytu. Kon soxna si, ñu bëgg rek nga indi nu ab soññee, ndax loolu miin nañ ko ci yow. Ku mel ni Sëriñ Massamba, buñ ko wooteelee ak màggal, ndax dañuy dajaloo rek lekk naan dem? Déedéet. Kon war nañoo roy ci moom ay jikko, rawatina taqoo gi nga xam ne moom la taqoo woon ak Sëriñ Touba. Ñu bëgg rek nga indi nu ab soññee boo xam ne des ci mën a jariñu ci góor ak jigéen, ndax dañ koy miin say kàddu, soññee boo xam ne defe naa ne tasaaroo na ci àdduna bi, muy soññee boo xam ne soññee bu matale la. Ñu bëgg nag fu mel noonu nga soññeel nu ci te jaare ko ci ki nga xam ne mooy sa maam ju tedd ja di sa bunt, di Sëriñ Massamba Mbacké.
Waaw, jërëjëf, loolu de am na solo. Xam naa Cheikh Massamba tey bañ koy melal, tey dañ koy melal ci di Seydina Aliou ni mu taxawee ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Seydina Aliou yonent bi moo ko yar, moo ko jàngal, fala moo ko jëlal soxna, moo ko defal lépp. Kon Seydina Aliou xamoon na yonent bi avant muy woote ak yonent. Kon Cheikh Massamba tamit noonu la taxawee ci kër Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba. Ba xëy samp ko. Moo tax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ana madinatul hilmi aliyun baabuha, man maay dëkkub xam-xam bi, waaye aliyun mooy bunt bi. Serigne Touba tamit wax na ko, nee na moom mooy dëkkub xam-xam bi, waaye Massamba mooy bunt bi. Ndax sëñ Massamba moom bëggul woon dara, amul woon am penc, amul dara, dañ woon dann magam ja rek, di ko roy ca doxin wa, di ko roy ca colin wa, di ko roy ca lépp. Ba li taxoon mu dëkk ca mbalgee, bëggoon a jege jumaa ji, da ko defoon ak gëti. Ak gëti mooy jël sa nekk dëpp ko ci sa bintu tool, boo xëyee mën a dem ca tool ba. Moo taxoon mu dem ba mbal, mu dëpp fa ab néeg ngir bëgg a jege carrière bi, liggéey Sëriñ Tuubaa bi, su xëyee rek mën caa xëy. Looloo taxoon mu dëkk fa tey ba ak njabootam dëkk fa, lépp fekk fa, waaye dëkk fa woon.
Investir dara, waaye rek bëggoon a jege liggéey bu ko tedd ki rek. Li ciy firnde ji rek, bu Sëriñ Modou Moustapha toogee ci xilaafa gi, fekk sëñ Massamba ca Louga, sëñ Modou Moustapha woolu ko, mu ñëw fekk sëñ Modou Moustapha fatu, dafa dem ca jumaa ja toog fa, dama fiy toog ba mu yeew waaye du ma dem sama kër. Kon kooku noonu la kenn la woon Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax keroog biñ ko tegee di ko julloo, Cheikh Moustapha nee na ku dul kii rek ba fi sëñ Touba jóge rek mas na maa am ak moom bis, ku dul Baye Massamba rek mas na maa am ak moom bis. Kooku mooy Cheikh Massamba. Te comme ni ko soxna Maymunatu Mbàkke Jamil waxee léegi, moom xasida yi ñoo taamu, ñoom ñoo taamu sëñ Massamba da leen maas. Waaw, loolu Sëriñ Touba wax ne xasida yi ci boppam ñoo taamu sëñ Massamba da leen maas. Sëñ Massamba daan na ko, sëñ Touba daan na ko jox xasida léegi ni ko jàng ko léegi, fere yi aw la ndax xasida gi du fi yendu. Sëñ Massamba jël xasida gi jàng ko, jàngal ko fere yi ñu mokkal ko, ñu taxaw ci kanam ku tedd gi tari ko, mu ñëw jébbal ko sëriñ bi. Kooku mooy Cheikh Massamba. Fii ci Daaru Karim xasida yu bari yoo xam ne yi ko sëñ Tuubaa waxoon ne ko bu ko kenn jàng, ma nga fee ca gi gis gee ñu sul ko fa. Ak tiwil yi nga xam ne ñoo jógoon ci yéen Jolof mi ngi fii. Loolu ñun la ko sëñ Tuubaa baaxee, rafaatale ñu wax ko sëñ Massamba mu gas ko fii ci penc mi. Boo fa demee leer ga fay jollee guddi, boo fa taxawee xam ne fii daraa ngi fi, fii mooy Daarul Karim. Kooku mooy Cheikh Massamba laa san ba Sëriñ Tuubaa ne amul bàkkaar. Cheikh Massamba lu mu jur amul bàkkaar.
Waaw kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne bàyyikoo na ci soxna Maam Issa Mbacke. Defe naa ne ku dégg wax ji da nga xam ni li ma waxal ni dugg na ci ñaanuk Serigne Touba, muy zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu, nangoo na ci moom. Ndax dégg ngeen kàddu yu am solo yi mu wax, nga xam ni melal na Serigne Massamba, maanaam résumé na ak dundam yëpp. Daa taxaw woon ak Serigne Touba, waaye doonoon ko kennal Serigne Touba ba wane ko ci njabootu boppam, rawatina ci Cheikh Moustapha Al Karim, muy lu am solo. Yàlla na suñu borom fayal. Soxna suñu bëgg rek nga indi nu ay kàddu yoo xam ne kàddu yi soññee nag lay doon ci àdduna bépp nag, rawatina ndaw ñi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ndax dañuy def gis nga di ko def muy lu am solo. Te télévision Mafatihul Bichri yitteem mooy liggéeyal Serigne Touba. Fépp fu Serigne Touba woote dafay fas yéene dem tallal fa ay micro ak ay caméraam ngir liggéeyal Serigne Touba. Ñu bëgg rek nga jox nu ab yóbbal naka lañ war a def ci ay jikko ak ay melokaan fii jamono tollu tey, ngir mën a doon koo xam ne bu nu séenee daan xam ne kii ka roy na ci Serigne Massamba ay jikko.
Waaw, xanaa ñu góorgóorlu baax. Sama soññe nag toujours dama koy joyal mu jëm ci wàllu jigéen ñi, ndax jigéen dafa nekk buntu bi nga xam ne lu bari ci la ñuy jaare ngir yàq. Te jigéen mooy ki nga xam ne su yàqoo rek ab société yàqu, waaye su defaroo rek ab société defaroo. Benn jigéen yàqoo rek yàqu na société bu yàqu àdduna bi yëpp, waaye benn jigéen defaroo rek ab société defaru na. Moo tax jigéen war a góorgóorlu rek sàmm boppam bu baax, lépp lu ko diineem tere mu sori ko, lu mu ko digal mu di ko def. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon, Yàlla moo waxoon yonent bi ni ko waxal say doom ak say soxna ñuy muur seeni cër ba mu daj. Waaye ñu ci ëpp ci jigéen ñi dañoo jël la leen Yàlla tere, la leen Yàlla digal ñu sànni ko fële, xool la leen seytaane digal ñu di ko def. Te seytaane de moom waxoon na leen li leen Yàlla dikk mooy dëgg, man li ma leen digal du dëgg, dama leen di nax. Te loolu seytaane mi ngi koy def bu yemal xiyaame ba waa sawara war a dugg sawara, waa àjjana war a dem àjjana, lay def ak ñoom déclaration boobu. Jigéen ñu ci baree bari sëyatuñ, jaamootuñ Yàlla, jël melokaan wañ leen xame woon ba ku leen gis respecté leen, sànni ko fële, xool la leen seytaane digal ñu di ko def, xool la leen seytaane digal ñu di ko def. Topp waykat yeeg fecckat yi ak ñu tekkiwut ñu dara moo leen gën a roy lu baax la fi ñu baax, la fi ñu baax ñu bàyyi woon, nekk ci télé yeeg WhatsApp yi ak Facebook yi di pasar pasaree seen bopp rek, sëyatuñu, jaamootuñu Yàlla. Te Sëriñ Tuubaa nee na àdduna mi ku xam ci moom dara doo ko fàggul dara, ndax dara du fi des. Ndax ku ñu takk say tànk, takk say loxo, yor la ci paxum daam bàmmeel, loo mënoon a def lu baax di nga ko réccu. Ndax danañ la sang ba nga set, ñu jullee la, yanu la, wàqi la ba nga sut ba mu xóot, ñu suul la, wan la ginnaaw, bàyyi la ak sa jëf. Boobaa nag Yàlla nay fekk muy jëf ju Yàlla gërëm.
Sa Mbàkke Ahlu Café, waaye xam ngeen ne liggéey bu am solo boobu nga xam ne ma ngi koy taxawu ca gànnaar di Sarsara, moom it incha allahu taala xam ngeen ni mi ngi koy waajal. Kon ñu déglu soxna si incha allah.
Waaw, Sarsara ñu ngi koy waajal, ñu ngi koy waajal, ñu ngi koy war a départ ba ñu waree ay le 26 juin lañ fi war a départ jëm Sarsara. Ñoo ngi ci woo ñëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu dem fa, ndax Sarsara mooy béréb bi nga xam ne foofa la Sëriñ Tuubaa gisee woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foofu la ko gisee woon jaxaran ci lu dul ay nelaw, mu jox ko wérdu maaxuusu minallah. Sëriñ Tuubaa nee na inna lazina ila Sarsara xat xasado siyaarati faaraxu daarayni aw saara, ku fa dem tàggoo nga ak bakkaru àdduna ak ko àllaaxira. Ñu naal fa nag jumaa joo xam fa Sëriñ Tuubaa doon jullee ak bërëb bi mu gisee woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kër ga. Bëgg nañ faa def tamit benn institut islamique pour xale yi nga xam dañuy sàkku ji xam-xam di jàng foofu ci baadi yëpp mën faa nekk. Loolu lépp naal nañ ko fa, ñoo ngi ciy woo ñëpp daal. Jaayante woon nañ fa ab ciment daaw ba yóbbu woon nañ fi 33 tonnes, tàmbali nañ jumaa ji ba mu raase. Ñoo ngi ci woo ñëpp, képp ku ci mën a barkeelu nga ñëw. Dinañ am ndaje bu ñuy amal kër Sëñ Tuubaa 4 fan i koor ga ginnaaw buñ dogoo, dinañu gën a leeral lépp. Jëwriñ ya fa nekk di seen xam-xam màcc ci waaru Sarsara dinañ gën a leeral lépp. Képp ku ci bëgg a am lu leer daal, boo ñëwee foofa di nga ci am lu leer, di nga xam yoon wi ñuy jaar tamit ba mën a àndandoo dem siyaare ci bërëb bu tedd boobu.